Ku bañ a def test yi, dañ lay considérer comme ku doppewu. Waxuñu ne dafa doppewu, mais ci seen règle, ku ñu ne kaay def lii, defoo ko, dañ lay jële comme ku dofe, ku ko def. Ñoom ñu notifié ko loolu, ne ko nag am nga 21 fan pour nga dugal appel pour que daan yooyu bañ a tegu sa kaw, wala boog pour nga am chance daan yi bañ a tegu, parce que bind taxul ñu bañ la teg daan, mën na ko tax comme mën na ko ñàkk a tax. 21 jours après, loolu amul. Le 18 juin ci la délai bi jeex. Délai bi nga xamante ne ci la ñu waroon def appel, délai bi jeex na. Jusque là damay leeral ne agence bi day traiter directement ak les concernés, mais ñun ampliation lañ ñuy jox, te li suñ devoir ci la ñuy yem pour tënku ci li nga xam ne ñun dañuy respecter seeni charte ñoom. Le 18 ci la délai de recours bi jeex. Le 27 juin ci la ñu bind que daan yi kii di le manager Max Mbergane ak le lutteur Moustapha Senghor di Siteu, teg nañ ko daanu 2 at boo xam ne mu ngi commencé le 28 mai 2025, war a jeex le 28 mai 2027, muy 2 at yoo xam ne teg nañ 2027 lañ bind, c'est 2 at, ah, 2025, 2027. Donc 2 atu daan yoo xam ne teg nañ ko kii di Max Mbergane ak kii di lutteur Siteu pour violation règle antidopage.